Maa ngi nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Dama jot benn vidéo boo xam ne yaakaar naa yéen ñi jot ngeen ko, dinaa leen ko tegal ngeen seetaan ko, muy préfet bu Kaolack ak Serigne Mboup ak commentaire bi ma siy def.
Non, man du ma dégager. Non, non, mënoo ma dégager. Mënoo ma dégager. Fii mënoo ma fi dégager. Mënoo ma fi dégager. Tu dégages tout le monde, mais mënoo ma dégager individuellement. Tu dégages tout le monde, mais mënoo ma dégager individuellement. Mënoo ma dégager. Tu ne peux pas me dégager. Mënoo ma dégager, c'est une autorité. Il y a des kon bul wax, kon boo waxee man fu ma neex waxee. Mënoo ma dégager, tu dégages tout le monde ñu génn, mais tu ne peux pas me dégager. Il faut nga xam sa autorité fi mu yem. Tu ne peux pas me dégager. Voilà. Attends, le mot dégager, c'est lourd. Le mot dégager. Moi, je suis une autorité.
Il y a des choses qui ne règlent pas ici.
Voilà. Tu n'as pas le droit de me dire ça. Que ce soit la dernière fois que tu me le dis. Voilà. Je ne dégage-toi. Dégage-toi. Oui. Pourquoi tu me dis dégage? Dégage-toi. Dégage-toi. Dégage. Man dégage wu ma, mënu ma dégager. Yow xaaral, lii nga def, lii nga def, lii nga def, man je suis un autorité, je le constate. Xanaa xamoo sa droit. Il n'a pas le droit. Ay politique rek ngay def, politique rek ngay def. Il n'a pas le droit. Pourquoi mu def ko? Pourquoi mu def ko? Mais ki dafay yabaate.
Monsieur le maire.
Il n'a pas le droit. Ban droit la ci?
Non, mais kii Nabi.
Voilà, yéen a ko gisandoo, mu ngi noonu. Lii moo tax xoolal gars yi, da leen dénoncer affaire yi, da leen di filmer, di enregistrer, di ko indi si réseau yi, ñëpp di ko gis. Parce que lii dénoncer ko, génn ko si kaw ni américains yi di def ak yeneen dëkk yi. Autorité noo mënti toll, boo jalgatee ñu yóbbu ko si réseau yi, wan ko àdduna bi yëpp, ba wane sa wane yow ban jikko nga yor. Li dafa sax ñaaw. Baatu dégage boobu lu ko gën a yéeme la ñuy wax, même si brigade yi, brigade yu bari loolu moo fa am. Léegi xam ngeen Serigne Mboup maire la, mais ana ñun ñi nga xam ne ay baadoola la, lan la ñuy daj si commissariat yi ak si préfet yi? Du ñëpp nag, du préfet yëpp, mais préfet bii nii, ñii ñu ne ñoom ñoo jiite askan bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy autoriser lépp luy am si diwaan bañ nekk. Non, lii maslaa gi Sénégal dafa bari. Président de la République ak premier ministre, maa ngi koy wax ay fan yi si ginnaaw, ma ne ñoom buñ jëlu seen matuwaay si dëkk bi ni muy doxee, secteur yu bari, jël seen responsabilité si lu bari, dégager yenn ñu mel ni préfet bii nii, dégager leen seen baat boobu ñu utiliser, wallahi laasim réew mi dana yéex a soppeeku. Parce que lii préfet bi def nii da koo génne si biti, mais la nekk si biir moo gën a pire. Serigne Mboup moom mooy maire Kaolack. Est-ce que Serigne Mboup war nañ ko def lii? Ah, ndax maire ab dëkk mënoo koo liggéey, ñaar ñi ñooy séq liggéey bi, préfet ak maire. Da lay leer na tey Serigne Mboup lépp lu mu bëgg a def Kaolack, bu demee si préfet bi du fa sottee. Ndagam préfet bi mooy taxaw di ko jéem a humilier si kanamu askan bi yépp. Ñii nga xam ne ñoom liñ leen jàngal yar, éduqué, dal, teey, orientation, loolu lañ leen jàngal si école yi. Ñoom préfet yi, ñoom ñoo war a, ñoom ñooy yaakaaru askan bi. Ñoom dëkk bu ñu nekk ñoo fay président de la République, dëkk bu ñu nekk ñoo fay premier ministre. Ñoom ñooy comporté woo nii Sénégal. Sénégal bii la fi la ñu fi Macky Sall bàyyil. Préfet yii mooy préfet yi Macky Sall doon wax defal, tegal, demal, bàyyil, te duñu ay politiciens. Léegi préfet bi naka lay liggéeyee ak maire bu Kaolack di Serigne bu biir Kaolack? Kii lu Serigne yëkkati mu ne ko tegal ci suuf wala mu baare ko du am. Moo tax danañ yéex a dem. Président de la République, premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi leen di ñaan ngeen jël seen responsabilité si lii nga xamante ni mu ngi am, askan bi di ko dund si bureau yi, moo xam commissariat yi, moo xam ñuy fu ñu utee ci papier. Lii mooy génn si mbedd mi, moo dem ba bureau yi doyatu leen, ñu génn ko si mbedd mi. Lii la askan bi di dund, ngeen xam ko. Foo dem nag nit ki da lay jaay takk der bi wala nuñ ko mën a wooyee wala autorité bi dana la won moom lu mu doon, te yow mi ñëw si moom yaa koy fay fa mu nekk, clim ba muy ba koy seddal yow yaa ko koy fay. Réew mi dañoo war a former réew mi, dañ ko war a xaw ma tabaxaat, xaw ma lan lañ ko war a def. Li waa ji waxoon rek, seeyal ko, toxal ko, indi beneen réew teg. Mais lii ñaaw na trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa leen di siyaare bu baax. Dañu gis ay vidéo yoo xamante ne vraiment man foogoon naa ne lu mel nii jóge na ci Sénégal 2025 bii. Sénégal amuñu problème mu xaalis de, problème mu nit lan am. Sénégal dugg ngay dugg, amuñu benn respect ci jaam ñi, barki alxuraan. Lii boo ko defoon ci dëkki tubaab bi dañ lay wàcce tey. Gis nga, nit dafa war a respecter moroomu nitam, parce que nit nitay garabam. Loo mën a doon, garaat boo mën a takk, boo jàkkaarloog sa moroomum nit war nga koo wax, war ngaa wax ak moom ci respect, war nga koo wan ab yar bu mat sëkk. Ndax préfet lii mu def, Giñ ñaa ci suñu borom, lu doy waar la, loo xamante ne man foogoon naa ne amatul. Te Serigne Mboup pourtant moo la gën a légitime, ndax Serigne Mboup ay carte ko fi fal comme niñ fale président de la République. Te yow ab bi nga la fi bàyyi. Bu neexoon tey président de la République nga jóge fa, comme yow kilifa nga, moom kilifa nga. Même bu fekkee maire dafa nekk ci njuumte, mais wax la ak moom ci respect, wax la ak moom ci toobu wàcc, parce que wax ju neex sarax la. Mais magum jëmm nga ko yuuxu dégaas jugal fii. Loolu sëñ bi, loolu kenn mënu rafetlu loolu, kenn mënut a rafetlu loolu. Yéen ñi nga xam ne dañu leen a jox ay ndombay tànk ci dëkk bi, jaamu leen Yàlla ci jaamam ñi, lillahi wa rasulihi. Mais manque de respect gi ngeen di wan nit ñi, giñ ñaa ci Yàlla tegu leen ko fenn. Te nii la demee ci direction yi ci ëpp. Duñ la laaj sa soxla, boo waxee ñu lay yuuxu, di la jaan, di la wax lu nekk. Te nag jur leen nit ñi, jëm leen nit ñi, ñun ñëpp ay kilifa lañ. Kenn ku nekk war a jox respect moroomam, kenn ku ne yem fa nga war a yem. Mais lii nga def Serigne Mboup nii, Serigne Mboup réactionné dafa baax, mais réaction bu ëpp bii la waroon a réactionné te du mujj fenn. Parce que nit ki bu la bëggee toroxal wala mu lay humilier, di la wax lu ko saf, mais da ngay taxaw jàkkaarloo ak moom, loo am jël. Te munoo am ndam ci kaw Serigne Mboup, ndax Serigne Mboup moo la dalal ci dëkk boobu. Nañu waxante dëgg, am na yoo xam ne lillahi wa rasuli, yéen ñi jox ay ndombay tànk di leen kuruse dëkk bi. Lii nag day dëggal wax ji Sidna Ousmane waxoon naa ba léegi, système bi mi ngi laxasaayu ci yenn direction yi dañagu fi, parce que lii kenn daa mëntu comprendre lan la. Mel ni ku yor sa doom di ko yuuxu, dama mujj am ci moom yërmande, barki Alxuraan. Du dëgg, du yoon. Te lii président de la République leen ci interpellé direct, lu mel nii vérifier leen ko, xam lan la, parce que lii dafa metti ci xol quoi. Te nii lañ demee ak ñun de, ba ci hôpital yi nii la fa demee de, wallahi asim. Te yéen ñi jiite réew mi, xam naa ne lii war leen ump, parce que dundu ngeen fi injustice bu ne ba léegi mi ngi ci dëkk bi. Préfet bi li mu def tegu ko ci yoon, tegu ko fenn, ci lu ko neex dong ci la ko teg. Waaye merci beaucoup Serigne Mboup, ñun ñu ngi lay apporter suñu soutien. Yàlla Yàlla defal la jàmm, muñal, dina baax incha Allah.
Préfet bu Kaolack, gis naa sa xuloo ak Serigne Mboup. Man nag dafa am lu ma seetlu rek. Booy dégloo vidéo bi, yow da nga ne commissaire dégagel ma waa ji, mais dama la bëgg a xamal ne Serigne Mboup foofu ci Kaolack nekk fa waa ji, mooy premier magistrat waa Kaolack, mooy le premier magistrat de la ville. Ci biir dëkkam nga xam ne foofa lañ ko fale, mu dem woo waa Kaolack ne kaay leen ma jiite leen. Waa Kaolack ne yow la ñu wóolu. Kon kooku mënta nekk waa ji mukk. Sa communication nag am na problème, parce que boo demee ba ci dëkku jàmbur, yow dañ la fa affecté rek, sa présence tey sax ci loxo jàmbur la nekk, ndax kala fa teg bu ko neexee balaa suba mu affecté la feneen. Serigne Mboup nag, population Kaolack ni ñu toll yëpp ñoo ko wóolu, jox ko mandat ne ko 5 at yi yow la ñu wóolu, yow la ñu bëgg nga jiite suñu dëkk. Moo tax nga gis ko foofa. Te man dama jàpp ne en tant que autorité, en tant que responsable, bu fekkee da ngaa am benn discussion wala benn différend booy am ak maire commune bi, nga xam ne autorité la comme yow, bien que bokku leen rôle, mais par respect ak population bi ko wóolu, am na noo war a waxee ak moom pour problème du am. Te tamit dama jàpp ne yow jàng nga, boroom xam-xam nga, waaye ni nga waxe ak moom su doon mën a day dama naa ah damay xaar ba journée bi passé, parce que tey journée de l'arbre la ñuy célébrer, mooy journée bi ñu jagleel garab, loolu la ñuy màggal, bés bu ñu jagleel garab.
Naby Vision.
Pour journée bi mën a réussir, problème du am, ñëpp def ko ci mbégte ba li ñu objectif yi ñu am, lutter contre la désertification, ñu mën ko atteindre. Problème bu ma mën a am ak Serigne Mboup, question bu ma mën a poser, man dinaa am sama sang-froid, ma tontu ko ci nu mu gën a responsable, nu mu gën a éthique, nu mu gën a morale, pour journée bi duñu ko yàq. Léegi nag dafa am leneen lu may yokk ci sa réaction, mooy ne day wone benn mal, benn jafe-jafe ba nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ak ñi am nekk ci administration. Mooy ñi nekk ci administration sénégalais dañu am benn problème, mooy wax ak correctement ak ku dul seen supérieur, nekkoo seen xarit d'enfance bu ñu xam wala seen koñ, wala nga nekk seen collègue, moo xam policier la, moo xam gendarme, moo xam préfet, sous préfet. Souvent boo fa demee sax yow da ngay tiit di xalaat ñu jànni la wala ñu wax la wax bu ñaaw, ñu xas la. Te loolu du noonu. Nit ki nekkul ne boo ko gëddul, boo ko sësalul rek, li nga am, li nga bëgg ci moom doo ko am. Déedéet, mën nga wax ak nit ki correctement, am li nga bëgg ci moom te du mer, te yow doo yuuxu. Loolu da di jafe-jafe bu garaaw. Man damaa foog ne peut-être li nga wax nii Da nga am habitude ñu lay obéir, mais xamal ne ni nga amee ay pouvoir, Serigne Mboup noonu la amee pouvoir. Léegi nag bu fekkee yow da nga am habitude ngay joxe ordre, nit ñi obéir, mais xamal ne ni nga amee ay pouvoir noonu la keneen amee pouvoir, noonu la amee ay responsabilité. Moo tax tout le temps, même bu fekkoon tey sax damay wax ne bu Serigne Mboup amul woon benn pouvoir, benn responsabilité ko bu ko waa Kaolack jox, man damaa gëm ne sax booy wax ak moom pour journée bi réussir, am na noo war a wax ak moom. Par exemple, commissaire, dégager ce gars là. Man su doon mën a dama naa commissaire, est-ce que kii mënoo fexe mu arrière tuuti, may ñu ñu liggéey? Wala man ma dem wax ak moom directement ne ko est-ce que doo ñu may tuuti ñu liggéey, doo ne diis may ñu ñu liggéey. Waaw, ndax gis nga buñ leen di former yéen ñi ñëpp tey di gëdd nit ñi ci administration bi, billaay wallaay li ngeen di def kenn jàngalu leen ko. Yéen yéenay génn rek sax seeni laaf di xas nit ñi, di leen gëdd, di leen artal, waaye loolu du lu ñu leen jàngal.
Préfet Kaolack bi li mu def mënuñu ko tuddee lenn lu dul abus de pouvoir. Geste bi mu def tegu ko ci yoon, tegu ko ci dara, ci bànneexu bakkanam kese la ko teg. Yow un élu koo xamante ni waa goxam ñoo ko wóolu fal ko, de un kii sax mën na la mag, lu mu bon bon ana respect, ne serait-ce que respect doomu aadama, nga naan ko dégage, dégage. Un mot comme ça nga koy utiliser en tant que autorité.
Naby Vision.
Kii dañ koo fal nag, mandat ko fi bàyyi. Yow fi nga nekk signature moo la fa bàyyi. Lii nag état bu Sénégal daf ci war a taxaw, réponse bi dafa war a doon lu immédiat, ndaxte mënuñu comprendre yenn termes yi nga xamante ni yow mii di autorité, yow yaa censé wan nit ñi un bon comportement, nga nekk di wane leneen. Serigne Mboup de moo ñu la gënal, ndax Serigne Mboup lu mu bon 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 créé na un emploi, ñëpp xam nañ ni secteur bi mu ne jàmbaar la ci, mi ngi liggéey, te waajuru jàmbur la teg ci. C'est un maire, c'est un élu, du ku n'importe qui. Serigne Mboup autorité la tamit ci réew mi. Bu nekkee nag da ngeen a am règlement de compte, mënoon ngeen ko lijjanti ci beneen manière. En plus sax li dafa rafetul ci image yu Sénégal, ñuy gis ay autorité yuy utiliser yenn termes yi di ko jëmale ci ay nit. Lii dafa rafetul, dafay am lu muy yàq. Ousmane Sonko il a été radié moins que ça. Lii nag dafa mérité état Sénégal wane ni pouvoir warul tax nit di ci abuser di ko jëmale ci ñeneen. Jub jubal jubanti la ñu wax, donc nay jub ci secteur bu mu mënti doon. Serigne Mboup nag il a été vexé publiquement ci kanamu ñëpp. Heureusement ba commissaire bi nekkoon foofu nag moom dafa yor xalaatam, ndaxte bu nekkoon ñeneen nit ñi ordre bi préfet jox noonu lañ ko doon defee, dañuy bogo bogo kii di Serigne Mboup daat koy sànni fële. Mais félicitation ba nga xamante ni ordre yooyu préfet joxe ñii di takk der yi exécuté wuñ ko.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, mu ñëw ci coow li amoon diggante préfet de Kaolack et le maire de Kaolack. Donc ñu gis na ñoom ñaar am nañ coow ñoom ñaar, ba préfet bi di wax commissaire bi na ko dégagel, maanaam Serigne Mboup. Serigne Mboup ne ko yow munoo maa dégager fii, munoo maa dégager fii ndax sekkuñu dégager ba tax nga naan ma dégager la. Préfet bi bamtuwaat kàddu boobu ne ko dégagel, mu ne ko yow dégagel yow toi ba pare, yow yaay njëkk a dégager fii. Donc mu doon coow loo xam ne nii policier yaa ngi taxaw tiim leen jàkkaarloo ak ñoom. Donc ma di xamal ne préfet bu Kaolack ne ko xawma loolu lañ jote nag ba tax nga ñëw ci Serigne Mboup nga naan ko dégager, mu naan la du ma dégager, munoo maa dégager loo fii, xawma loolu lañ jote. Mais li ma xam ba xam mooy Serigne Mboup c'est le premier magistrat de Kaolack. Moom Serigne Mboup mooy premier magistrat bu Kaolack. Donc waa Kaolack doon koo wóolu ba votel ko, dénk ko Kaolack pour muy doxal.
Naby Vision.
Kon donc je pense que kooku du n'importe qui à Kaolack. Kon je pense que booy wax ak moom dafa am ton booy wax ak moom, mais am na loo koy imposer rek day gis boppam, n'est-ce pas? Donc te je pense que yéen ñaar ñëpp ay kilifa ngeen, yow préfet nga, moom maire la. Kon am na noonu doon waxtaanee, doon egg si sax fii ay dégager ak bul dégager ak du ma dégager ak yooyu. Je pense que yooyu kàddu xale la. Te je pense que yow mi di préfet, je pense que yow Comme ni ko gars yi waxee, dañ la fa affecté, dëkkoo fa, dañ la affecté Kaolack. Te Serigne Mboup dafa dëkk Kaolack, dafa dëkk Saloum. Moom Serigne Mboup, waa Saloum wóolu ko, waa Kaolack dénk ko Kaolack. Te yow da nga see gana si kese, dëkkoo fa, dañ la fa affecté, nga ñëw fa. Kon donc je pense que yay bii am, Serigne Mboup moo gën a yay biir Kaolack. Kon je pense que yow mii di préfet, ñu affecté la Kaolack, kon am na noo doon waxee le premier magistrat bu Kaolack muy Serigne Mboup. Kon am na noo doon waxee ak moom, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, Serigne Mboup dafa liggéey Kaolack, liggéey na Kaolack lool. Donc nag yow mi préfet, xëy na say droit nga nekk, mais man fu ma waxee mooy maanaam ci côté langage bi, parce que Serigne Mboup li ko metti mooy dégage bi moo ko metti, dégage. Tu vois, xam nga nit koy naan dégage tamit, dégage dafa maanaam dafa xaw a salte tuuti ci dégg-dégg. Donc mën nga ko waxee neneen, ngeen waxtaan ne quoi, sëriñ boobu kat dama bëggoon, xam nga, nii ak nii ak nii, waaw, bëggoon na ngeen dem après nii ak nii ak nii. Mais boo tëbee ne ko dégage, day gis boppam, n'est-ce pas? Donc côté boobu laay waxee. Donc yow yaay préfet de Kaolack, moom mooy le premier magistrat de Kaolack, mi maire Kaolack. Donc je pense que am na loolu waxtaan daal doon egg si fii daal. Waaw, d'autant plus que ne moom fa la juddoo, fa la màggee, fa la jàngee. Ah, donc voilà, donc mu dëkk Saloum, dëkk Kaolack, waa Kaolack wóolu ko, dénk ko Kaolack, muy doxal. Kon donc yow ñu affecté la foofu rek, soo ñëwee bëgg am ton booy wax ak moom rek wala noo koy jéem a kii, day gis boppam, parce que nit ki tamit doo ko fekk fu mu dëkk nga koy jéem a imposer tamit, dafa neexul, n'est-ce pas?
Salaamaaleykum. Bu Sénégalais yëpp amoon fulla, xam seen ay droit comme Serigne Mboup mii, lu bëri dina fi jeex. Naka nga mën a xoolee kilifa ne ko dégage? Le maire, c'est un élu, il est le premier magistrat de la ville. Li fal président de la République moo ko fal ay carte. Nga fekk ko ci dëkkam, amel ko worma ak respect, ni ko dégage. Pourtant boo ko ñaanoon ci njekk, même soo bëggee mu déplacé wu, même su la ko droit may. Façon attitude yi ngeen war a changer, jox nañ ñi cër. Tenue du dara lu dul métier. Bi ñu juddoo, ñeneen ñi dañu choisir nekk ay médecin, ñii choisir nekk gendarme, ñii choisir nekk policier, ñii nekk ay préfet, ñii nekk ay sous-préfet, ñii nekk ay gouverneur. Kenn ku ci nekk ci li nga mën a servir Sénégal. Li la ci gënoon a dugal nag du servir Sénégal, mais mooy loo yóbbu ci sa njaboot.
Naby Vision.
Donc métier yi ñoo uute rek, mais nit ñi benn lañu. Jox leen nit ñi cër, dëkk bi nekk ci jàmm. Affaire u Macky Sall jaay doole, yëfu dof yi jeex na Sénégal. Boo ko tàntee du jàll, te lii lim lay coûter dina cher lool.